Dañ ko war a bàyyi de.
Déthié Fall ak Mame Diarra Fam nag la ñuy topp seen information. Donc Ahmed Aïdara libéré nañ ko. Ñu ñëw ci
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, na nga def?
Teg ko ci kii bi.
Dama la koy jox.
Alhamdulillah, ñu ngi sant borom.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla.
Waa Sénégal nag, waa àdduna, kii mooy jëkkëru ndaw si bi sàccoon, bi jëloon su ba maa ngi jégalu sax ci kàddu bi jëloon bébé Aïda doomu Zal.
Bébé Aïda.
Waaw, léegi dama lay jox suñu kii bi, présentateur bi, mu wax ak yow, nga expliquer ko. Mu lay laaj benn par benn, nga expliquer ko. Naam olof bi sax du set, mais dina am ñu comprendre, ñu dégg soose ak ñu dégg anglais.
Ok, so
Ok, jërëjëf. Xaaral, xaaral ma jox la ko.
Waaw.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar, man la Alioune Badara fii ci Feeling Dakar. Yaa ngi en direct ci émission bi di Top Cas.
Ok.
Donc may fàttali ñuy seetaan ne yow borom kër nga ci ki nga xam ne mooy soxna si ñuy wax S Dramé, yaakaar naa Dramé la sant, jarul ñuy wax turam. Donc moom
Waaw.
Moom muy Allemagne moom mi.
Yow yaa ngi jamono ji Allemagne, soxna soosu moo jëloon bébé Aïda. Léegi bëggoon nañu nga ñëwal ñu ci sa soxna soosu, mooy kan ak lan moo waral mu jëf-jëf ji ni mel. Yaakaar naa amut lu la ci ëmp.
Ok. Waaw, man maay jëkkëram.
Waaw.
Man maay Allemagne yi. Ma ne la balaa ñoo dugg si waa bi sax, asalaamaaleykum, maa ngi leen nuyu waa mbooy Sénégal yi. Waaw. Waaw, ak Gambia, Guinée Bissau, Afrique, adduna bi yëpp.
Ndeysaan.
Waaw. Man maay jëkkëram, man maay jëkkëram.
D'accord.
Man ndaw si dafa feebar.
Waaw.
Su ma la waxee weerul ko mu mag lu mu def nii. Li fi noonu surprise wut ma daal, because man dama xam ni su gaay ñu ne moo ko def, moo ten moo ko def, that is not a surprise to me.
Ndeysaan.
Waaye moom dafa yaa biiram, ya biiram bi dafa yaa. Boobu mooy last month bi, amul benn weer mu yaa biiram, mu yaa biiram bi, waaw.
D'accord. Moom moo ko yàq wala biir bi moo yàqu noonu?
He lose her She lose, no, she lose her pregnancy. Yaa ma fi.
Waaw.
She lose her pregnancy just last month.
D'accord.
She lose her pregnancy.
D'accord.
Yeah. So she somebody who lose her pregnancy, nit koo xam ne dafa biiram bi dafa yaaw comme moom lu mu mel nii, dafa def unconscious thing boo xam ne moom sax du ko tee, du ko xam lu moo def.
Waaw.
Te moom si boppam dafa am problème, that is, I don't know, sondomo, xaw ma naka lañ ko waxee, mandinka ñoo ngi ko waxee sondomo, xaw ma naka la xelam bi telu xelam bi.
Sonn
Waaw, loolu la amee nag, loolu la amee moom, loolu la amee nag.
D'accord.
Yaa ma fi.
Maanaam genre feebar la quoi.
So Azo, yeah, man sax ndaw si xaw ma ko noonu de, fii laa ko dama dee dégg moom téléphone after,
Waaw.
Musu ko gis.
because moom duma ko gisee.
Benn yoon la ko gis.
Man Yàlla moo ma yónnee si moom, moom tamit Yàlla moo ko yónnee si man nag, because Yàlla moo ñu boole, because ndaw si la yoo xam ne man dama ko nopp bee fii bee àdduna. Moom rek laa nopp suma àdduna bi yëpp.
Ndeysaan ndeysaan.
Te man tamit xam naa rek laa nopp fu mu nekk nii, moom man rek la nopp. Muy moo xalaatee comme lu ma ko dama ñaari fan man depuis dee boobu dee police yi dugga si nekkam benn tee nelawuma su ma la waxee billaa wala naa ani because suma
Nee na bi police dugg ci néegam mu ngi wax ak moom téléphone.
D'accord, kon yow bi police di dugg ci néegu soxna si, yow boobu yaa ngi wax ak moom téléphone.
comme ndaw si rek. Waaw, moom because ndaw si la yoo xam ne dama dee wax ak moom every time su ma demul liggéey, su ma warut ak moom pause sax, su ma amee pause, xam nga naka lañ koy waxee, break, dama dee wax ak moom.
Waaw waaw waaw.
Waaye moom comme moom xelam bi comme nit koo xam ne nekkul nit, xam nga rek nit ku nit kay ma laaj la benn wax, yow soo yow sa lifin bi su bàyyee, yow mun nga maa nekk di ma waaye téléphone full day bee ma tedda every day. Xam nga nit koo am five common sense du def loolu, waaye moom daf ko dee def. Waaye man xam naa lu nekk si moom tamit, because man si loolu laa nekk nii. Man dama koo faj, man xam naa lu nekk si moom. Incha Allah su ma deewut man, su Yàlla defee, su bee mu génnee si lu Yàlla def nu nii ko, Yàlla moo ñu dugalal si.
Laaj ko ne ko moom bi mu déggee xale bi di nan la def ba xam ne xale baa ngi ci biir, est-ce que moom yëgoon na ko?
Yes, lii moom lii moom seetaan na, lii moom seetaan.
Mais yow, est-ce que yëgoon nga ni sa jabar moo téye doomu jàmbur ji nga xam ne moom lañ doon wër? Est-ce que yëgoon nga loolu?
Waaw, ku moo doom bu moo téye noonu.
Waaw.
Yoon naa lifin bi, audio bi si Ndege.
Waaw.
Ndege bi am na audio bi. Mooy dee boobu bu mu duggee ak xale bi suñ kër bu mu nekka. Daf ma yónnee audio. Audio boobu Ndege mu ngi koo amee. Yaa ma fi.
Dañ ko teg
mu ngi koo amee.
D'accord.
Ah, waaw, audio bi.
Waaw.
Da nga ko déggul, ok, soo leen ko déggul, mun nga ma laajee tamit, am naa lu ma waaye foofu bu ko foofu tamit audio bi. Waaw, ñaari laaj la ma wa, ñaari waa la ma waa.
Waaw.
Depuis mu ñëw ak xale bi, mu wax ma loolu, after gars yi dem si kaw étage bi, mu nataalandoo xale bi, mu yoonal ma ko, nataal boobu yoon naa ko Ndege sax. After waa mu waa ma foofu, mu waa ma foofu tamit. Waaw, boobu tamit ngeen déggul ko bu baax lu mu wax tamit foofu tamit. Waaw.
D'accord.
Yes, mooy, yeah.
D'accord. Léegi yow bi nga yëgee yëf yi ne sa doom, sa jabar moo jël doomu jàmbur.
Waaye mun nga. Ok.
Waaw, bi nga ko yëgee, Bi nga ko yëgee ne police kat teg na ko loxo, moo jël doomu jàmbur, ndekete doom ji mu la doon wan doomi jàmbur la, naka la def ci yow bi nga yëgee loolu?
am ko, waaye muy cool. Man dama surprise because man dama lu ma surprise lo mooy loolu, mooy nii man naka la moo melee noonu sax, because nit leen tase. Xam nga laajuloo ma loolu, bugguma dugga si loolu. Yaa ma fi. Waaye déggul audio bi rek, déggul audio bi rek lu moo waaye yow balaa ñoo dem si kanam sax, audio bi rek nga déggul wala nga déggul ñu dem si kanam.
D'accord, dinañ déglu audio bi incha Allah.
Yeah, yeah man, yeah man, yeah man.
Dinañ ko déglu léegi.
Déglu leen audio bi.
Waaw, dinañ ko
mooy on the 20, mooy dee bu mu duggee ak xale bi su kër bi. Xam nga man borom kër la, doo ñëw ak kenn suma kër yoo xam ne yëguma ko ndax. Yeah. So loolu tax mu wax ma audio bi. Audio bi lu ma waxee, déggul ko rek. Soo ko déggee after nga ñëw oo ma, after nga laajte ma, man dama laa seetal
foofu.
Waaw, nekk ñu ngi koy koolaat.
Dinañ la koolaat nga gën ñu joxaat ay leeral ci li nga xam ne moom moo xew bi xale bi di nekk sa kër, incha Allah.
Well, just tell me, just ask me any question. What I know, I tell you. The truth, you know, is there. Truth lie.
never
Xam nga dëgg moom, dëgg moo dee mujjee, booy dëgg moom dëgg la booy. Nit koo xam ne dafa bàyyi dëkk bi mu dem si feneen, Yàlla nekkuloo si yow. Yàlla dafa nekk si nit yoo xam ne koo xam ne mu ngi si dëkk. Yow soo yow nekkuloo si dëkk rek, Yàlla nekkul si yow, nga xam loolu. Soo nit moom mu dee si dëkk rek, dëgg, dëgg, dëgg la.
D'accord, d'accord.
Waaye xale, waaye jigéen bi moom, ku ne ku police yi téye noonu, kooku weeru de, weeru de. Suma jabar la, suma jabar mun naa ko, waaye aduna bi yëpp dëkk weerut ko, waaye man inshallah, man su Yàlla defee mën naa ko faj inshallah. Loolu laa nekk sax si ne di def nii, waaye Yàlla mu def nii ñu dugg si problème bi, ndox ci Yàlla ñu fa ñu bàyyi ko loxo Yàlla comme lu ma laa waxee rek. Yes.
D'accord.
Waaw, waaw, bi dégul audio bi nga oyaat ma.
Amul benn problème, incha Allah. D'accord.
Léegi audio bi ndaw si.
Waaw.
Daf ciy wax, da koy wax naan ko man ñiy dégg soose dinañu mën a expliquer, parce que jëkkër ji dafa bëgg nit ñi déglu rek. Moom bi mu ne jabar ji xale boobu kan la, jabar ji coupé vocal ko.
Ngoy muso ye biri wo dumo ni be siloo kaŋ nuŋ, fo n ka taa kii fula ko do je, musoo miŋ ye a loŋ ko ɲoo bawo, fo n ka fo fo ko do je. Yoo, ala wo sunkuri niŋ kiliŋ do looɲiŋ. A ye a dii n na le bi. A ko n ɲe ko samaa siita, i si a samba, domori kuwo mu problème wo le. Ko n ɲe ko samaa siita.
Dégg nga bébé Aïda ci suuf.
Waaw.
Laar laa danta bulu.
Yaa ngi dégg.
Nga a na la feŋolu bee le samba ɲoo ma. Dindiŋo felenti loolu. Mais konkoo le baa, i ye wo bonboŋ miŋ sambandi na half bee domo la. Billahi. A domo sifa. A felenti looriŋ wo. A too mu Binta le ti. N ko a ye n bita musu toomaa la. Bari n ko a la kayitoo suma, a ko kayiti te wolu bulu.
Ñi dégg soose nañ ñu dimbali tekkil ñu li mu wax.
Comme ça, niŋ a ye saasaa, niŋ i ko i be taa lopitaanoo to, fo ka wuluu kayitoo ɲini. A ko kayiti te wolu bulu.
Bu ñu amoon ku dégg soose léegi nga
dugg. Mu dugg, waaw, ku dégg soose mu dugg ci ligne bi.
Bindi ja fela ba fe ala fay.
Déggal beneen audio bi, déglul beneen audio bi, tur bi muy jox xale bi, déglul.
Papa Chéri, Binta Cissé fela
fela. Binta Cissé.
Binta Cissé.
La doon woowee Aïda. Ni ko papa chéri Binta Cissé Mu ngi nii, ñu ngi nii, min na balcon bi.
Ima biringa jindi ja yala.
Min na balcon bi, ñu ngi nii, mu daal di photo bébé Aïda yónnee ko jëkkër ji. Jëkkër ji ni ko ndax yow li ngay def lan la? Jëkkër ji moom comprendrewul ba tey.
Léegi photo bi joxal ma ko sama technicien.
Comprendre nga? Léegi problème bi mooy jëkkër ji nee na dafa jënd ay yére bébé. Comprendre nga lu ma la? Jënd ay yére bébé moom ndeke mu ngi ci kër gi. Moom jëkkër ji bi ko jëkkër ji njëkk a gis, bi jëkkër ji nekkee ci oto bi wàcc muy ñëw, jëkkër ji dane moom dafa yaakaar ne ku ñu yónni la pour mu jël si ko. Est-ce que comprendre nga lu ma wax? Parce que moom takk na ko te gisu ko ko. Gel bi Icotaf la dëkk.
Génne ma ko.
Envoyé ko sa bopp, mënuma kii.
Xamul gel bi moom.
Xamu ko.
Musu ko gis.
Après la ko bi déggoo li ma la wax, bi mu ko takkee, non enregistré sa numéro foofu parce que nekkul foofu. Bi mu ko takkee, bi mu koy takk gisu ko. Moom bi muy ñëw fii Pikine di seet, bi mu wàcc aéroport war a ñëw fii seet si jabaram.
Seet si jabaram. Waaw.
Ah, su ma benn dëkkandoo bu dëkk sama koñ, kooku la dajal aéroport, paa bi jóge Espagne, ñu bokk vol. Paa bi ne ko man de samay doom ñoo may jël si. Mu ne ko man de sama jabar Pikine laa bëgg a dem, mais xaw ma fa, xaw ma fan la. Paa bi mooy wootanteeg ndaw si, ndaw si di ko tegtal ba ñu yegg si ba ci kër gi.
Mais moom lu weesu lii musu na gisanteeg waa ji wala musuñu gisante?
Loolu laa lay expliquer.
Waaw.
Bi waaju delloo la problème bi am.
Waaw, non, waaw, mais ma ne bi muy ñëw di seet si jabaram, bi muy ñëw di seet si jabaram, musoon na gis jabaram benn avant loolu?
Waaw. Gisu ko, gisu ko, musu ko gis.
Nee na mësul gis jabaram.
Bi mu koy takk musu ko gis.
Ok, bi mu ñëwee première ñëwam boobu la ko njëkk a gis.
La ko njëkk a gis. Comprendre nga? Mais imagine toi nga jël doomu jàmbur, àdduna bépp di ko wër. Man lii ci filmu tubaab bi rek laa ko daan gisee, ñu sàcc doomu jàmbur jox ko seen bopp, tuddee ko beneen tur, defe ni moom la.
Ba pare di ko utal kii.
Parce que lii ko man billaahi wallaahi war kitaabi jimboori, keroog gi ma nee jàkk ndaw si, man Ahmed Ndiaye mu ngi may seetaan, Ahmed Ndiaye bi liggéey Zal, keroog gi ma nee jàkk ndaw si laa xam ni ça ne va pas. Billaahi wallaahi tàllaahi.
Am na lu ko kii quoi.
Waaw, am na lu ne ci moom.
Waaw.
Mais ndaw si du jege ñaalewu Zal, bokkuñu dara moom.
Non, bokkuñu dara, bokkuñu dara.
Kon mën nañu dindi thèse bi nit ñi di wax naan affaire da mbokk la.
Non, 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 déedéet, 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 déedéet. Zal, il a des bonnes relations avec sa famille. Zal famille ñoo koy soutenir. Zal fi muy liggéey, famille ñu ci bari ñoo fa nekk, ñooy liggéeyandoo ak moom. Kër Zal, chaque jour añ ba day déplacé wu di ñëw ci place bi. Ku togg da ngay tibb indi ci place bi. Comprendre nga?
Zal dëkkul moom kese de.
Des Zal kër famille la nekk, suma juumul.
Kër famem quoi.
Waaw, waaw, ku ma juumul.
Kër gu bëri nit la daal. Wax dëgg. Waaw.
Comprendre nga? Mais ndaw si jëkkëram li mu leen expliqué dafa imagine toi, est-ce que dégluwaat nga vocal bi? Chéri bébé Amina
Déglu nañ ko.
Bébé Binta dafa bëgg xooma na nag lan.
Binta Cissé. Waaw, comprendre nga?
Miin na balcon bi.
Miin
Min na balcon bi, waaw.
Mu ngi ci kaw terrasse
na balcon bi. Waaw, imagine toi doomu jàmbur, yow ku ñuy wër ay at, ku ñuy wër ay duma semaine sax laa bëgg wax, pardon, autant pour moi. Donc ñun ban réew lañ nekk?
Mais nag moom wax na ko, nee na sama jabar àndul ak xelam.
Si bi ma koy wax boobu xaw ma, boobu déggoo ma ak jëkkëram. Jëkkëram man fii ci plateau bi lañ ma joxee numéro seen kanam, non?
Si sànq photo baa ngi nii, photo bii la ko photo ci balcon bi, yónnee ko jëkkëram ne ko Binta min na balcon bi, maak moom ñoo nekk nii ci kaw balcon bi.
Fii lañ ma joxee numéro. Waaw, ko jëkkër ji Binta Cissé, turu santu jëkkër ji la ko jox.
Binta Cissé maanaam dafa jël xale bi daal def ko doomam original. Mooy li mu wax enquêteur bi rek ne leen dama def ñaari yoon fausse couche, maanaam dafa def ñaari yoon avortement. Jëkkër ji wax na ko, nee na biir bi yàqu na deux fois, dafa amee tawat yu nekk ci moom. Tawat jooju lay jéem a faj fi mu toll nii. Xëy na nag yu mel noonu ak yeneen yu nekk ci biir moo ko tax xel mi nekkatul ak moom à 100%. Parce que yow Ndeye Gueye jàkkaarloo nga ak moom ci police bi, laaj ko lu waral nga def lii.
Man ci police bi dama ñëw, man damaa sob, xam nga damaa sob, damaa ñëw ndeysaan dem gis ko, ma wax Ahmed mu wan ma, ma gis ko fi mu toog noonu ci biir bureau kii bi, commandant bi. Ma dem fekk ko fa, ma gis ko, ma ne am, ma ne ko mu muuru noonu, ma ne ko soxna si, mu siggi xool ma, ma xool ko, ma ne ko li nga def pour lan la? Li nga def tey yaa pour lan la? Mu ne ma seytaane rek. Moom ci boppam ni ma seytaane rek.
Ndeysaan.
Ma ne ko defoo xale bi dara? Mu ne ma déedéet.
Ma ne ko xam nga li la ci nar a fekk? Mu ne ma lan? Laajal Ahmed Ndiaye, Ahmed Ndiaye may dégg, xaritu Zal benn bakkan, mu ngi taxaw. Mu ne ma lan?
Ndeysaan.
Moom ci boppam mu ne ma lan? Ma ne ko li nga def dafa rëy de. Mu ne ma seytaane rek. Mais ni muy waxee ak man, ni muy def bët yi, man bi ma génnee man dama ne Ahmed Ndiaye kii lu normalu. Man bi ma génnee loolu la Ahmed Ndiaye, parce que man pour man nit ku normal doo def yenn yi, ko ànd ak sa conscience tranquille doo def yenn yi. Man li may ñaan rek mooy justice nañ ko yóbbu ñu seet ko ba pare, luy am soog a am.
Justice quoi. Ñu faj ko. Jëkkër ji wax na, nee na nañ ko kii jabaram moom dana ko faj.
Waaw, non, mais jëkkëram mënu ko faj parce que ma nga ba Allemagne.
Mais nee na moom bëgg na jabaram, da ko
Waaw, mais bëgg na jabaram, mais moom li jabaram def fii xamu ko. Nañ waxante dëgg.
Waaw, moom sax dafa choqué woon, dafa nekk sous le choc, xamul sax lu muy wax.
Dafa choqué, moom dafa choqué. Te moom artiste la de, musicien la Gambie, jëkkër ji musicien la Gambie, mais il vit en Germany. Waxal
Donc man li ma intéressé ci wax ji mooy nañu dindi lépp luy teesu affaire de famille la, puisque sax boobu ba tey ñu ngi wax loolu, affaire de famille la, affaire de famille la, affaire de famille la.
doom day waxal. Yoonu famille nekku ci,
Donc yoonu famille nekku ci, effacé nañ loolu ba mu set wecc, te ci preuve leer nañ lañ ko teg, yéen ñëpp yéen a ngi dégg. Jëkkër ji moo waxal boppam, ndaw si xamul waa kër Zal, mais juste que dafa amee problème mu bopp xëy na moo tax mu jëf yenn jëf, moom sax xamul jëfam ji fan la ko mën a yóbbu ak ci lan la ko mën a kii ëllëg. Donc yëpp xamu ko. Jimbori loo ci kii?
Non, man Aliou, ni ma gisee affaire yi nii quoi, ndaw si kenn mënul ñëw ne ko def nga yoon, kenn du ko ko wax de.
deful benn yoon.
Waa mais man sam problème mooy ndaw si bi ma déggee ni bébé Aïda dafa réer, man lu nit ñi doon xalaat ak li ma xalaat bokkut.
Loo doon xalaat yow?
Waaw, man li ma doon xalaat mooy nañ dama doon ñaan Yàlla ñu gis ko ak bakkan. Man loolu laa doon wax man quoi.
Bakkan, merci beaucoup Jimbori, merci beaucoup. Man mi xalaat naa loolu.
Yaa ngi dégg. Parce que dama jël Sébikotane teg ci teg yeneen yi.
Yaak yeneen.
Gis ni parce que boobu ba tey ñun ñëpp ñi ngi gis ñuy rey xale yi, di leen rey. Parce que ñi ñu rey, dama gis ñi xale yi ñu fi rey fan yi ak xale yi ñu fi xoj ak xale yi ñu fi maltraité, bébé Aïda moo leen ëpp communication.
Oui.
Communication bi bébé Aïda am, ñële amuñu ko.
Am waaw.
Te donte ñële dañ deele.
Waa
Yaa ngi dégg. Communication bi moo gën a jàll. Ñële nag deele nañ. Xëy na tamit zal may këpp, xaw ma zal may këpp. Waaw, ok.
Waaw.
Xëy na tamit communication bu nit léeg-léeg day tolloog say xaritoo. Waaw, nit tey jii su ma doon bugg a wax, su may wax sama gémmiñu xarit yépp tamit dañuy wax.
waa
Parce que nit ki sa communication mi ngi tolloog sa dayo. Yaa ngi dégg sa dayo quoi.
waa gis nga Jimbori, doguma la, Jimbori, doguma la, doguma la.
Yaa ngi dégg. Mais
Keroog bi ñu toogee fii, bi ma nee kañ la woon, jeudi ah, bi ma nee Ndiolé génnal nga def vidéo, Mame Bassine génnal nga def vidéo, keneen ak keneen.
Waaw. Ci lañ génn. Waaw.
Ndiolé dafa génn def vidéo, Mame
waaw, ok.
Waaw, dañoo génn.
Bassine génn def vidéo,
Si si.
Ok.
waa Pikine yi nit ñi génn def vidéo. Ma leen di remercier tamit ci loolu bu baax a baax. Mention spéciale Ndiolé, maa ngi lay remercier. Mame Bassine maa ngi lay remercier. Ñëpp ñi nga xamante ni def nañ ay vidéo ci bi ma waxee rek, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm yéen ñëpp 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 ci barke Seydina Mouhamed. Soo paree ñu dugg ci beneen, am na beneen xale bu dem tamit.
Parce que kii Aliou, benn bis dama toog fii bi ñu waxee affaire bébé Aïda du noonu.
Waaw.
Ma ne la bu njëkk ba télé amul woon, rajo amul woon, site internet amul woon, te bu nit musaan jël xale suba balaa ngoon nga feeñ.
Waaw.
Parce que bis boobu dama la wax ni comme ñun ñëpp boo musaan a jël dara, dañuy jël doom ji nga jur, jël jur ko ñun ñëpp. Comme tey bébé Aïda, xam nga la moo ko teel a feeñloo, ñëpp dañ ko jël jur ko.
Waaw. Jur ko, waaw, si si.
Léegi tamit ma tegalaat la si ne la Aliou, si dëkkandoo ak si mbokkum lislaam, soo gisoon sama ginaar muy sànku, yow nga xam ni sama ginaar kat man fekkeewuma ko. Boo xoolee ba sama ginaar sànku, yow yaa yore bàkkaar bi. Keneen tamit bu fekkante ne deele na wala dara, communication bii ñu def ñu continuer ko, kon dana faj lu bari. Parce que bu fekkente ni dem nañ ba nit buy sàcc xale jàpp ci xelam ne bu ma ko jëlee feeñ du ko jël. Ba pare dama gis ni femme bi dafa jënd ay yére bien avant muy sàcc xale bi.
Waaw.
Yéen ñi defoon communication da ngeen di génnaat defaat communication pour jabari Zal Makeup xaw ma moom mu farlu ku ñàkk a farlu la. Comprendre nga li mu la wax? Parce que femme bi ak nu mu demee ñun acte bi la ñuy waxee quoi. Préparé na pour jël xale bi. Ba pare xale bi boo ko seetee nga jàngat ko nekkul ko xam ne miin na yaayam mun naa muñ yaayam. Parce que xam nga lu tax xale léeg-léeg boo ko jëlee bu miin yaayam, man dama ko xoolee sama doom, sama doom dafa miin yaayam, miin na ma, mais bu yaay ji écarté woo tuuti rek mu toj dëkk bi, day mel ni man juruma ko. Te bébé Aïda dafa noppi nangul li ko femme bi di def, yaa ngi dégg.
Effectivement.
Kon kooku parce que Ndeye Gueye sa doom bi tey suñ ko bëggoon tàqale ak yow rek, waaw fokk mu jur benn polémique.
Fatmata.
Dama gis ni yaay ji tamit vraiment booba bee paase, xam nga lu tax mënuma woon wax ci yaay ji.
Waaw.
Bi ma xoolee dama xam ne mu ngi ci naqar, munoo ko wax dara, mais tamit càgganteem tamit mi ngi ci waale. Parce que tey bébé Aïda rek laa xool gis biñ ko jëlee ak ni mu demee, ni mu teelee miin femme bi, kon yaayam am na acte yu mu war a def yu xam ni dafa manqué, dafa xaw a manqué ci xale bi.
Moom dafa échec daal ci xale.
Mais est-ce que miin na femme bi Jimbori, est-ce que miin na femme bi tamit?
Waaw, dafa xaw a manqué ci xale bi. Non, xaara ma wax la, xale ñun ñëpp xam nañ xale. Aliou, xale boo ko jëlee nga jël ko ci yaayam, te yaayam di ko defal li mu ko war a defal lépp, di ko teg ci wetam saa su nekk.
Waaw.
Soo ko jëlee rek bruit la.
Si bu toogee tuuti day si.
Bu bruit la, day yuuxu, doo am jàmm, doo ko mën a nax. Ba pare femme bi bi mu jëlee xale bi tal na wootanteeg jëkkër ji, kon bébé Aïda dafa dal. Parce que bu fekkoon ne bébé Aïda mi ngi bruit.
Waa jëkkër ji xanaa déggoo li mu wax, li mu ma wax man par téléphone.
Waa xaara.
Nee na bi mu dee bi jabar ji indee xale bi nekk ci néeg bi, woo ko téléphone appartement am këram, nee na dana ko kooku kan la.
Waaw, mais xoola xam nga.
C'est-à-dire dégg na ay bruit daal ci xale.
Waaw, même bi police di ñëw ci kër gi sax boobu mu ngi wax ak jabaram téléphone.
Waaw, dama ne su fekkante ne da ngaa jël xale, man dama def jàngat rek, xam nga yaa ngi dégg, su fekkee da ngaa jël xale bu miin yaayam, doo tala wuyu téléphone.
Waaw, si.
Comprends nga li ma la wax? Doo tala wuyu téléphone, ni mu lay déranger, doo wuyu téléphone.
Ndax doo, waaw, ndax ni mu lay déranger.
Mais dama ne comme bébé Aïda may na femme bi muy wuyu ay téléphone, yaa ngi dégg, kon yaay ji aussi am na lu mu waroon rempli te rempli wu ko. Yaa ngi dégg, am na lu mu waroon rempli te rempli wu ko. Dañ ko yéen da ngeen di defaat beneen vidéo pour wax ko bu beneen yoonatee bu Zal Makeup demee di make-up, yaa ngi dégg, moom mu fexee kip doomam mu téye ko. Wala Aliou,
Jimbori téye na doomam.
Waaw, si am foo xam ne échec na fa.
wala Aliou, boo defee jàngatu xale bi xam ni teel a miin femme bi ak jël bi mu ko jël yuuxuwul xale, même nga dig ko bonbon, soo ko xasee gàddu rek
Waaw.
Si nee na dégg ci commentaire yi nee nañ daf xal daf ko jëndal bonbon.
yow non waaw, mais xale bu miin, non dama ne xale bu miin yaayam carrément, boo jëndee bonbon ba pare si ngay amee problème.
Moom sax wax na ko. Waaw. Waaw.
Man damay teg xale di ko jàngat parce que man sama doom maa koy defal lépp, man xale laay gën a fréquenté di jàng ay jikkoom lan la.
Booy
Mais xale bi waxuma yaayam deful lu mu war a def de, mais bu yokkoon femme bi du ko sàcc. Ba pare femme bi préparé na jël si xale bi parce que jënd yére, yaa ngi dégg, mënoo nam mu dëkk boo xamul ba balaa muy ñëw jël si bébé Aïda yére jigéen la jënd.
waaw,
Kon léegi bi préparé wul jël si, xamul ne moom préparé woon ne ni dina am doom bu jigéen.
Da ko planifié.
Bi mu ñëwee aussi lenn rek moo ma ci neex, ñi mës a jël xale yépp dañ ko rey. Moom bi mu jëlee xale reyu ko, daf ko bëgg.
mais moom
Comprends nga li mu la wax?
Tuddee ko beneen tur aussi.
doomam la ko def, doomam doomam.
Waaw, jox ko beneen tur, taf ko ci boppam, def ko doom.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yaa ngi dégg? Ba pare Aliou, ñun ñu ngi ci danger bu garaaw.
Ah.
Waaw, xam nga mooy lan?
Waaw.
Dëkk boo xam ne dañ fay toroxal ay jigéen. Yaa ngi de un, yaa ngi dégg?
Benn benn, waaw.
Benn dëkk boo xam ne dañ fay rey ay xale.
Waaw. La
Yaa ngi dégg? Boobu dëkk xoola tey am na benn femme bu wax ab wax bu am solo. Nee na Sénégal ñoom ñi nga xam ne nekkuñu biir Sénégal, ñu ngi Europe, ñoom dafa mel ni ñu am kër, nit dugg fa sàcc la fa nekk, ñoom ña nekk ca biti yëg ko te ñun ñi nekk ci biir yëguñu ne sàcc nañ ñu.
est-ce que
Fi lañ toll nii de Aliou.
ah.
Waaw, xam nga lu tax jën di manqué? Bi ñu dalee di tiire di jël jën yu ndaw yi te di fi bàyyi jën yu mag yi, moo tax jën amatul. Gis nga xale yu ndaw yi ngay gis nii, ñu leen di menacer, ñuy am lu leen naqari. Xale yi fii Sénégal, xale yi presque ci violence la ñuy juddu, ci la ñuy màgg. Parce que ci violence bi mooy man nettali la benn affaire: xale bu juddoo, papa ji day dóor, yaay ji di dóor, maître bi dóor, mag jay mbéj, mbedd mii koŋ. Yaa ngi dégg? Ba mu nekk mag, loolu jàll na, léegi dañ leen di rey, dóoratuñ leen. Yaa ngi dégg?
Jigéen ñi fi nekk aussi dañ leen di toroxal. Ma wax la dara, dama lay wax rek ci tolluwaayu réew mi.
Bismillah.
Xoola jabar, est-ce que xam nga jabar ak ini jigéen, su fekkante ne yow dafa baax ci yow, sa yaay la, lépp lu mu ñaan dina la dal. Na ko góor ñi jàpp. Jabar laa wax de. Bu commencé def loo xam ne bu commencé yow di la defal lim la war a defal, sa yaay la. Soo ko respecté wul, bu ñaanee ñaan bi sa yaay di frappé ci yow, moom lay frappé.
Même chose.
Doom bu ndaw, doom dafa am ak benn affaire bu fa am. Dëkk bu naree daanu, xam nga fan nga koy xamee? Ci xale yu ndaw yi.
Kon de Sénégal nga ca.
Non, mais ñun yëguñu ko parce que xam nga lan la, dëkk bu xam nga dëkk bu ñu nekk ñii mag, ay mag yu yëg seen bopp, yëga di ni ñoom jaaroon nañ ci gone ba doo ba nekk mag.
Wallaahi ndeysaan.
Parce que gis nga lu waay yor bu gëstoo gisul xale la mu yor day naax saay.
Naax saay, waaw.
Comprendre nga li mu la wax? Xoola koo gis rek, xoola colonel boo gis. Yaa ngi dégg, jaar na ci gobi. Mais ñun dañoo fàtte gobi gi ñu doonoon, mooy xale biñ doonoon. Ba pare site internet bi, gis naa site internet yoo xam ne liñ def bébé Aïda man neexuma.
Muy ban site?
De non, am na ay site, damay citer rek. Dañ doon interroger booy bi.
Xale bi ci boppam.
Xale bi.
Non, non.
Xale bi.
Non, non, du site internet.
Yaa ngi dégg? Non, xaara xaara, Ndeye Gueye, may ma rek ma yeggal. Xam nga Ndeye Gueye, Ndeye Gueye.
Tantam bi la cité.
Waa, danga may déglu.
Loolu du site internet de.
Waaw,
Loolu benn magu papaam la, xaw ma rakk papaam, seen kër foofu.
Waa, man damay Ndeye Gueye.
Cité Aliou Sow.
D'accord.
Xoola, soo ma mayul rek du ma la toj, du ma mun a wax li may wax.
Waa, léegi Continuer, waaw.
Xam nga lan laa lay wax?
Waaw.
Xoola, bu fekkee jafe-jafe dafa am, dafa am communication jafe-jafe.
Waaw.
Parce que bébé Aïda, xol yëpp dafa nekk ci moom, kon kenn waratul foo ak moom.
Nii nii de moom dañ ko.
Eh, boo deful loo gis leer na la. C'est que xale bi am na ñu koy interroger naan à suivre après nangam nangam affaire yooyu, loolu dañ ko publier, ñun ñu gis ko, li ñu gis la ñuy wax. Comprendre nga li mu la wax? Kon yow yaa ngi tàmbalee foo.
C'est que am na ci ñoo xam
Ba pare am na ñu rocceekuwaat ci suuf.
Buzz lañ doon
di laaj ñu xam ni, di laaj ñu xam ni maîtriser wuñ affaire bi. Zal Makeup aussi, Zal Makeup mooy papa ji. Xoola, affaire bi demagul fenn, mais génnam dafa bëri. Tapeel internet bi.
Waaw, gi seen yu bari.
Zal sawaay dafa mujjee sakkan, foo tourné Zal la.
Dafa doon benn yoon bàyyi.
Yaa ngi dégg? Xoola, kaa ma wax la dara. Bébé Aïda bi mu réeree nekkatul bébé Aïda Zal Makeup. Ñun ñii ñëpp dañ ko jur.
Dañ cee bokk.
Wallaahi, xoola, ñun ñii ñëpp am na ñu nelaw.
Ñëpp ci lañ
Yaa ngi dégg? Léegi yow am na sortie yoo xam ne soo ko defee, donte ñooñu say xarit lañ, ñun dañuy gis ne ñu ngi woon en soo yow soowuloo. Comprendre nga li mu la wax? Xoola, réew mi su dara xewee, waxin bi ak defin bi, jëfalin bi dañ ko war a xool. Gis naa la yow nga dem fekk ji ko, nga tafu ci def li ngay war, li nga def noonu yow, bu ko keneen ak keneen, loolu rafetlu naa ko. Bu ko ñu bëri dee def, xale dootul gaaw a réer. Xam nga lu tax? Gis naa seen vidéo yi ngeen def ñoom njoleek affaire yooyu.
Image.
Ngir Yàlla ak yonent bi. Xoola, bu beneen yoonatee, même bu dul zaal, yéen dee leen ko def.
Incha Allah, mu ngi nii. Ci la ñuy ci la ñuy
Yaa ngi dégg? Xoola, boo leen ko defee di ngeen dem ba ku bëgg a sàcc doom danaan ñoom Ndeye Gueye bu ñu génnee doom bi du yàgg sama loxo.
Ci la ñuy Ci laa bëgg Ci laa bëgg sax ñu dugale ci.
Du ko sàcc quoi. Comme ça quoi.
Dinañ dem ci beneen cas bi.
Waaw.
Waaw, bi nga xam ne Ndeye Gueye moo ko fi indi. Mais avant loolu dañuy remercier Ndeye Gueye, féliciter ko, parce que comme li nga wax, da ci def liggéey bu rëy a rëy.
Waaw, bu mu ko yamale foofu.
Waaw, Feeling Dakar Def ci liggéey bu rëy a rëy.
Yaa ngi dégg.
Ah, bàjjan dem na ba ca kër ga waxtaan ak ñoom avant dara di xew. Ñun ñu toog fii ci topp kaa fësal ko, wax ci Ndeye Gueye lancé ci message boobu mu ci lancé, bu ko kenn xeeb, moo indi lu bari lii tey.
Parce que ñoom bi ñuy wax, am na ko xam ne doomam dafa lor.